Def ma ci émission, mais jàpp ma ne woon ni su ma toogee nii plateau ba di ci def émission, dina ma affecté nii, dina ma maanaam dina ma méttee nii daal man.
Dafa métti de, Lamine.
Man xamoon ni tey su ma toogee plateau, dina affaire bi dina ma def nii quoi, sérieusement, parce que mais Pape Cheikh mi nga xamante ni tey moom moo ci gën a siiw tey, nga gis ni am na kër liggéeyukaay boo xamante ni ma nga ca doon liggéey. Ñooñu déjà seen taxawaay. Wala TFM gam nekkoon itam.
TFM gi ñu nekkoon, gis nañu leen tey ci seen xët bu njëkk, andi nañu mbir bi, waaye daal dañu ko daal indi d'une manière boo xamante ni, Lamine, daanaka yow doo comprendre sax que ni Pape Cheikh Diallo ca la bokk wala bokk ca. Noonu lañu ko indee. Maanaam nañu ko indee daal dafa daal di vague de telle sorte que ni yow sax da ngay am problème bu fekkoon ne yow maanaam information bi jotoo ci, information bi xamoo nu mu demee. Information bi xamoo kuñ ciy tudd wala kuñ ci dul tudd. Jàppal ne doo ko xamee fële ca TFM. Ndax ñoom la ñu xam ne rek mooy maanaam enquête bi ni mu demee, loolu lañ la wax. Présumé homosexuel, maanaam daal di jël photo yi, photo bi, maanaam photo bi nga xamante ni Pape Cheikh Diallo gi fi, Djiby Dramé ngi fi, xale bi am 21 ans mi ngi fi. Ak ki ma la doon tuddal di Salif, Pape Salif Thiam mi ngi fi. Kii di Mamadou Lamine Ñing mi ngi fi, Mamadou Ñing ak ki nga xamante ne mooy Doudou Lamine Dieng mi ngi fi. Keneen ak keneen ak keneen ak keneen, comme ni ma la limalee sànq, ñi ngi fi. Ñoom la ñu jël daal indi photo bi nii rek, daal di teg, daal di la daal détails yi daal ak li nga xamante ne mooy présumé yi daal, enquête ba daal mi ngi nii, tudduñu ci Pape Cheikh, binduñu Pape Cheikh, defuñu ca dara. Waaye tamit ci seen revue de presse bi nga xamante ni, Lamine, maa ngi doog a dégg tey lay doog a dégg revue de presse bu TFM. Ñu lay indil ay réalisation président de la République. Loolu doyu ca, ñu di lay indil tournée économique bu premier ministre. Tey
Tey loolu ngay doog a nemmeeku biir TFM.
Tey laay doog a nemmeeku biir TFM kii di Ousmane Sonko def tournée, ñu ciy doog a wax. Xam nga nag, bu information amee, boo bëgg te wax ci lii, force di nga wax ci lee. Ndax fi mu toll ñaari yi moo am: dossier bi moo tegu ci table bi. Ak tournée bi nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko, ak tournée économique bi nga xamante ni kii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ko def fële ca Kédougou ak Tamba ak zone yooyu nga xamante ni fa la nekkoon. Léegi nag tey ki nga xamante ni mooy Mouhamadou Mouhamed Ndiaye, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Moom miy def revue de presse.
Moom miy def revue de presse yi. Ñëpp xam nañu ni moom ca boppam moo fi daan revue de presse ca jamonoy Macky Sall ya. Moo daan xëy suba fii di la wax ne imam Alioune Badara Ndao terroriste la. Fii ci biir réew mi la amee. Bañ ko teewee moom imam Alioune Badara Ndao. Mais am na ci koo xamante ni maa ngi moom ñoo bokkoon kaso wala la wax dane woon bu génnee day plainte Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Déet waay.
Ndax sos yam ko sosal ci dossier bi, ndax revue de presse ba na mu ko jàllalee ak kaddu yam ca yëkkati. Wallaay maa ngi moom ñoo bokkoon doon. Kilifa la ci réew mi nag, ki ma lay wax nii. Kilifa la ci biir réew mi laa la wax. Du maire Ami Dia de, am na kilifa la dem, du honorable, kilifa la. Maa ngi moom ñoo nekk da woon fële camp pénal Liberté 6. Carrément Lamine, xam la la ma wax. Man samay doom nee na dañuy topp niw bi ndax kaddu yi mu ma yëkkati.
Ci revue de presse am.
Ci revue de presse am. Ñëpp xamoon na revue de presse am nu muy demee. Léegi nag tey jii ñoom ñoo changé, maanaam ñoo dëpp mbir mi, ñëw naan lan tournée économique, Ousmane Sonko mooy borom réew mi. Yaa ngi dégg, Ousmane Sonko nee na moom du wor. Ousmane Sonko nee na moom.
Nguur taxu ko, nguur fokkul bëtam.
Fokkul bëtam. Tey lii lan la indil, lii lan la indil, jóge fa indil la propos Bassirou Diomaye Diakhar Faye yi, ISEC yi ñu war a def ci réew mi ak yan zone lañ ko war a def, pose première pierre yi mu war a def ci réew mi, nan la ñuy def pour financement yi jàll, nan la ñuy def pour état bi ci boppam taxaw taxawaay boo xam ne sénégalais yi dañ si gis seen bopp. Tey lii lan la indil. Ñu jóge fa indil la kudd. Yaa ngi dégg de, indil la kudd. Ndéné Diop, DG bu kudd, indil la étudiant ya. Yaa ngi dégg?
Maa ngi lay dégg de, yow kay déglu.
Indil la, Indil la yooyu lan la indil pare, indil la Abbas Fall. Xam nga keroog ci CICES ñëpp xamoon nañu dañ fa defum ndaje. Indil la Abbas Fall. Ni la Abbas Fall nee na moom pare na pour xeex. Indil la Ngagne Demba Touré, pare na pour xeex. Waaye léegi ana Pape Cheikh?
Pendant ce temps ñeneen yeneen revue de presse ñi ngi gën a focus ci coow li xew, borom ñaari tur yeeg Pape Cheikh ak Jibe ak ñeneen ak ñeneen.
Lamine, fii dafa am loo xamante ne sunu borom moo ko njëkk a aaye, muy sëy si sunu biir. Mu nekk loo xamante ne même bu nekkee ni sa frère la, Lamine, joxeel say information, nga wax mbir mi fi mu toll ak mbir mi nu mu demee. Du pour sa frère, mais pour ñi nga mën a sauver la.
Tey bul xeeb ña lay seetaan ki sa télé. Yow ñooñu nee nañ yow TFM dong la ñuy seetaan, TFM képp la ñuy topp. Waaye ñoom mérité wuñu ñu xam fan la mbiri toll. Ñoom mérité wuñu ñu wax leen ni leen ñoom ñii nga xamante ne ñoom la ñu jàpp. Am na ci juróom-ñetti nit yoo xamante ne amee nañ jàngoro gi. Waaye ci biir juróom-ñetti nit yooyu am na ci kenn koo xam ne nee na wàll na ko ci 10 nit yoo xamante ne moom xam na ko. Ci lu mu xam.
Ci lu mu tey.
Ci lu mu tey, ci lu mu xamit, maanaam 10 nit yi moom leer na ko nañ ni wàll na leen ko ci. Léegi duñu indi ni Pape Cheikh Diallo bi daan toog foofee, ñu jox ko fi émission bu gën a rëy, moom si boppam moo avoué que ni ci secte bi la bokk. Moom si boppam d'accord na ni xam na kii di Doudou Lamine Dieng, d'accord na ni xam na kii di Mamadou Gningue, d'accord na ni xam na ni ñoom daal ñoo doon ndaje di def seen lu leen neex. Léegi duñ ko waxal askan bi. Léegi jotul loolu ñu wax ko askanu Sénégal. Lu ñu waxante dëgg, bu nekkee ni keneen la, ñu taxaw ci digg bi ni lii moo ci xew ak lii ak lii. Bu nekkee ni man mii la Lamine, da ngeen a war a teg fii ni Ndeye Astou lii la def.
Bul jël exemple ci yow de, bul jël exemple ci yow, lii baaxul.
Non, pour wax la rek ni la information la. Du ki nga boo paree nag, ki nga xamante ne sa frère la Lamine, da nga koy seeti ji. Bu jaree nga wutal ko avocat, bu jaree nga assister ko.
Avocat.
Mais bu fekkee ni information la, da nga war a joxe.
Li ban avocat koy nangoo défendre?
Non, sérieusement, pour wax la rek ni la information te ñoom nee na dañuy liggéey ci éthique ak déontologie. Lii nag bokkul ci éthique, bokkul ci déontologie. Ñoo fi dàq revue de presse. Bu ñu xëyee suba ci dedu jàmbur yi la ne nekk suba ba ngoon jot ñu tëddi. Tey nag lii am, ñu ne ñoom dañ cee neutre, duñ ci wax. Mais passer ces informations soo paree, Pape Cheikh Diallo du seen Pape Cheikh Diallo kese, Pape Cheikh Diallo askan bi yëpp la. Mais Lamine, bu am dara taxawee ci table bi, dañu koy bokke. Bu dara taxawee ci table bi, dañu koy waxtaanee, parce que gis nga lii dafa nekk loo xamante ni dañoo lor ay doomu aadama ci réew mi, ci lu ñu tey ak ci lu ñu tayul. Doomu jàngoro sida du ay caaxaan, du ay fo. Bañ na ko ba fu nu ko déggee dañ lay daw.
Mais Ndeesu, dafa am benn boo xam, benn parenthèse boo xam faaw ma dugal ko.
Muy ban?
Dafa am 2 at ci ginnaaw ay audio yu génnoon ci Kouthia. TFM basé wu ci audio yooyu dàq Kouthia, parce que Kouthia dafa amoon lu ci insinué, li mu insinué woon tey. S'il s'avère que li mu insinué woon dëgg la, bañ dàq ci Kouthia. Tey la responsabilité de la TFM.
Gisaat naa de, wax dëgg Yàlla, gisaat naa ñu indiwaat ko, wax dëgg neex Yàlla. Indiwaat ko, tegaat mbir yi, nit ñi di ci wax ak yooyu noonu.
Ci koo xamante ni soxnaam la doon waxal.
Waaw, ci koo xamante ni soxnaam la doon waxal.
Soxnaam génne audio yi.
Waaw, waxoon na lii lépp ba affaire yi xewee sax, ñu naan àqu kii la, àqu kee la. Man du ma ne àqu kenn la, àqu Yàlla. Yàlla moo ko wan boppam. Gis nga man Lamine, gis naa koy def lu baax ba am lu baax, mais kuy def lu bon ba am lu baax, man musuma ko gis. Te ci réew mii Lamine, bu nu bëggee avancer, sobe ci boppam, rawatina nag sobe soo xamante ne ñaari góor ñoo koy def, salte googu ñu bàyyi ci biir réew mi, yërmande est-ce que dina fi wàcc? Naataange est-ce que dina fi wàcc? Gis nga ñun du ñoom.